Waaw, man ma fekk koo xam ne mën la takk tubéy mu lay raaj réew mi, ñaan rek kaa jox réew mi, kenn du ko caaxaane. Ku mën la takk sa tubéy, kenn du la joxam réew. Président teelu réew mi ba ko sànni, ah, du la bàyyi sànni réew mi ba ko sànni daa noo or. Salaamaaleykum wa rahmatulah, barke Sëriñ Babacar.
Seen biir loolu dafa warul jar ni ñuy ŋawti ŋawte ci àdduna bi. Lu ne jàppal bàyyil Sénégal, jàppal bàyyil, mel no àdduna buy tukki. Président de la République nee na duma candidat, wutatuma mandat. Le 2 avril ma jeexal sama liggéey, damay dem sama yoon. Waaw, loolu war na tax coow am ci réew mi. Loolu war na tax coow am ci réew mi. Date bi, président moo koy déterminer, parce que décret mooy fixer date des élections. Yomboon na ma lool ma toog ne date bi nangam la, te su boobaa ku mu neex ku mu naqari foofa ngay dem, parce que loolu mooy li am. Waaye dama ne du ma fixer date te tooguma ak réew mi, déglu waa réew mi, déglu candidat yi ci seen diversité. Am na candidat yu ñu jàllale, am na candidat yu ñu téye. Président bu nekkul candidat newul damay toog, bëgguma sax fekkee élection, fekkee dëgg la ñuy wax. Waaye nag réew mi mënuñ ko sànni, foog ñu xool nuñ koy doxalee. Dañu dem ci élection, fal ki ñu war a fal ci anam yu leer yoo xam ne Sénégal day continuer jëm kanam. Loolu mooy li ñu fi indi. Loolu nag, kuñ ci woo nga ne yow ñëwuloo, mais loolu sa mbiru bopp la. Bu leen foog mukk ne man ngeen ko def, defuñu ko président de. Ku ne duma ñëw waxtaan ci sa bopp nga ko def. Suñu dialogué ba pare nag, jotaay bi li muy rëy rëy amul dogal bi. Loolu tam dañ ko war a xam.